Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñépp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci sunu réew mi di Sénégal, ci boo soxlaa aw këyit woo xamante ni danga ko soxla ngir lu jëm ci sa bopp wala lu jëm ci réew mi wala ay droit yoo xamante ni réew mi moo wax ne bala ngaa mën a am droit yooyu wala sañ-sañ yooyu, dangaa am ay këyit yoo xamante ni état bi ñoo la koy jox. Këyit yooyu nag, jafe-jafe yi ci nekk, jàpp naa ne su ma bëggee taxaw fii di ko wax, gëw ma wan ban waxtu la ma nit ñi àppal pour ma jóge fi. Ci ay jafe-jafe laa wax, waxumay jàpp-jàpp ndal, ay jàpp-jàpp ndal yu ci am de, maanaam ay jafe-jafe yi nga ciy jànkoonteel, kenn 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 xamul nu mu toll. Li ma ci bëgg a wax ci jafe-jafe, li may wocc ci ay jafe-jafe moo ko ëpp. Li may fàtte wala li nga xam ne ëgguma ca xam-xam wala xawma ko mooy gën a kii. Ci am réew moo xamante ni dañ ne kayit yi mooy tax nga mën a nekk en règle, mooy tax nga mën a nekk koo xamante ni ku libre nga ci li ngay def, koo xamante ni am nga autorisation ci sunu état. Lii nag li muy jur ci jafe-jafe wut kayit yi, li muy jur dina jur ñett wala ñeent. Dana jur li nga xam ne moo gën a bon cim réew, muy ger. Dana juri tamit ngay def loo xamante ni da ngay jalgati yoon, maanaam doo jaar ci yoon fi nga waroon a jaar ci yoon, mooy tax doo jaar ci yoon. Beneen bi ci des bi muy juraat mooy day indi daane am réew, day daane am réew sax ci kii bi, ndax lu waroon a dugg ci kees gi ñu dugal ko ci feneen, loolu dafay daane, bu yàggee day daane réew mi. Te yii yépp nag mi ngi am jafe-jafe ci sunu këyit yi nga xam ne dañ koy wut fii ci réew mi. Boo ko tàmbalee ci li nga xam ne mooy këyitu juddu rek, wi nga xam ne xale bi daf koy am, baay bu nekk da ko war a wutal doom, réew mu nekk da ko war a wutal doomam. Loolu fi ñu toll, jafe-jafe yi nga ci am dong pour am ko yu metti la. Te benn bi nag mi ngi soqikoo ci ñi nga xam ne ña leen fa teg ngir ñu jàppandilal nit ñi ay këyit, ñooñu benn ba ca la nekk. Beneen bi ci des mi ngi nekk ci ñi nga xam ne xañ na ñoom tamit jàpp-jàppandi këyit pour wuti këyit, jàpp nañ ne taxul mu am benn solo. Loolu it luy yàq la cim réew. Aw këyit ku nekk da ko war a am, rawatina këyitu juddu, rawatina carte d'identité nag moom moo gën a téye doon loo xamante ni. Yooyu nag dafa mel ni jafe-jafe yi mu am fii, gis ngeen rek barki Démbo Njaay mën nañ cee tàmbalee. Gis ngeen affaire parrainage bi, li mu indi ci jafe-jafe ci élection ren yi, te lu ko waral mooy ay këyit, ay parrainage yu wax ne da ngeen koy wuti, nit ñi wuti ko, ñii dikk ñu ne am nan ko, ñii ñu ne amuñu ko, ñii ñu ne dañoo jël seeni parrainage yu bari yu ci am. Benn bi am ci li nga xam ne moo di wuti këyit, da nga dem di lijjanti aw këyit, ban la ne benn signature moo ci des boo xamante ni benn maire bi moo ko war a signer, wala préfet, wala keneen, wala gouverneur, wala ñeneen ñu bari ñoo xam ne ay responsable la yoo xamante ni, wala sax ñu ne la entreprise bi, wala ñu ne la nangam. Loola di nga ci dox maanaam ay at, waxuma la ay weer, ay ate at di nga dox, ñu ne la ñëwagut, xëy si wut tey, dafa am colloque, dafa am séminaire, dafa am nangam, ci koo xamante ni yow sa këyit woowu daanaka mën nañ le boo ko amee sa avenir ci la nekk, moo tax nga koy lijjanti. Lii nag day mujj sëñ bi. Beneen bi nga xam ne moom bëgguma ko gaaw fàtte ndax man jiital ko, mooy ñi nga xam ne ñoom ngay fekk ci ñuy wuti këyit, ñàkk respect gi ni ñàkk a jox nit ñi. Foo toog doo ko am, foo toog maanaam fu ñu lay wax ne la toog fa sax nga pour nga patienté ñu kenn ki génn nga dugg wala soit nga kii, doo ko am. Ci ay couloir lan lay teg wala ci naaj lan lay teg, amuñu benn kii buñ lay dala romb gauche ak droite nga taxaw di patienté ci loo xamante ni daanaka àgg na pour dindi ko jox la ko sax Dañ la fay téye ay weer wala ñu téye la fay at. Loolu kenn kenn xamul lu mu doon. Ba ca toppaat mooy ñàkk respect gi ni ñàkk respecté nit ñi. Mel ni yow miy dikk di wut si aw këyit fii, yow da ngaa nekk jaam wala da ngaa nekk nit koo xamante ni, te kooku moo tax yow nga toog fi, moom moo tax pour réew mi mën a développer, ndax këyit woowu muy wut, wutu ko but gratuit. Même bu ko doon wut pour gratuit it, dañ ko war a jàpp, ndax am na benn intérêt bu mu war a indi ci réew mi. Dëgg la, kenn du wax ne këyit yépp dañ ko war a gaawal buñ koy wutal ak yooyu, déedéet. Waaye nag am na këyit yoo xam dafa war a gaaw, dafa war a gaaw. Lu mel ni passeport tey, boo demoon di ko wuti, da nga ci dox daanaka fu nekk sax da nga fa jaar pour ñaan intervention pour am ko, ci loo xam ne da nga ko war a am. Yow booy génn yenn réew yi sax daanaka amuñu ko ñoom, wala bu ñu amee passeport, ay visa ak yooyu yu ci bari amuñu ko. Dañuy xëy xëy rek nga gis leen ci sa biiram réew ñu dugg. Yow nag boo déplacé fii Sénégal ne da ngaa bëgg benn dugg benn réew, danaan la laaj ay këyit ba da ngay mujj, yow da ngay mujj wàññeeku. Te bu dee bitim réew, affaire këyit, këyit woo soxla dañ la koy defaral ci gratuit, ci lu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw. Fii yenn saa yi nga soxla aw këyit woo xamante ni dañ lay wax ne la demal ci mairie bi fii nga lijjantil ma ko, da nga ci dox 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 ba sonn. Te yenn saa yi kii la koy lijjantiloo ma nga ci bitim réew, soxla këyit wi pour dañ ko koo laaj fële ci seen dëkk, dëkk ba mu nekk moom ca bitim réew. Bu dee foofa këyit wi wu gaaw a gaaw lay doon. Xoolal kaa bi ci jànkonteel bu yàggut fii nga xam ne fi la ñuy miitee oto yi fii ci Njaareem. Da nga fa gis nit ñoo xamante ni dëgg dëgg foofu moom vraiment war nañ faa dem ñu xooli ko. Jigéen ña fa nekk ak ñennat ci góor, généralité wu ma, mais am na fa ñoo xamante ni dëgg dëgg ni ñuy traité nit ñi ñaaw na. Xoolal léegi ñu ne la léegi heure sàngam dinañ xëy 8 heures ba 1 heure ci la ñuy pause. Ñu dem ba 11 heures ñu ne la pause na, faaw nga demaat ba 3 heures, 3 heures. Xanaa foofu bu ñu jëlee liñ lay wax ñoom, dañ lay wax ne la ki ci barki démb am na ko la wax na la dippi nangam maa ngi ni ndékki gu ma def. Ndékki li ñun luñ ci suñu yoon, ñun ndékki nga ñàkk nga ndékkee heure bii ngay ndékkee, damaa ndékkee gut, damaa def nangam, ñun luñ suñu yoon. Ñi lay liggéey loo xanaa ñooñu nga war a rendre compte boobu kii. Waaye dikk 11 heures midi ñu war a 1 heure ñu war a toog pause, ñu dem ba 11 heures ñu ne nu pause na, dañuy pause, liñ jël dafa bari. Mais boo dee jël lu bari tamit nga bàyyi nit ñi ñu toog, nga ne leen toog leen rek, patienté, li may liggéey saa bu àggee dinaa ñëw. Mais 1 heure nga ne pause na, ub say buntu, nit ñi dem, nga ne dem. Ñu dem ba heure bu la neex nga seetaat ay nit nga woo leen nga dem, wala nit ñi déplacé wu, nit koo xam ma nga jóge fu sori ci loo xamante ni bu dee ci région Diourbel bi ku nekk xam na ne ñi ëpp ci ña fay wut ay këyit Touba la ñuy jóge, rawatina ñuy miitee oto ak ñuy wuti permis. Am na fa jigéen du sew ju tuuti joo xam sëñ bi kooku moom jàpp naa dëgg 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 nit ñi xamul lu muy def, ndax ñàkk teggin geeg ñàkk kersa geeg kiimaan la sax sëñ bi. As nit ndaw su tuuti la soo am gàtt, waaye sëñ baat yim lay tontu sax da ngay mujj nga bëgg a gedd këyit wi ak lépp luy këyit wi. Da ngay mujj sax nga bëgg a gedd réew mi sax, bëgg a dem feneen pour nekk fa nationalité. Ah, ñu téye ay kilifa ay nangam, boo waxee ñu ne la heure bi nga déplacé daanaka kenn xamul lool, te yow amoo benn kii boo xam ne am na ñun fay xuloor sax dañ lay wax ne la demal foo mën a dem tey mënoo fexe ba doo jot kii nangam. Wàllu këyit yi nanu ci dimbali nit ñi lillaahi wa rasul, nanu ci dimbali nit ñi. Bu dee ci mairie yeeg fu mu mën di doon, gis ngeen mairie Touba bi am na fi ko fi ma sonn taaw wax ne maa ngi nii dañ ne ma ay kii amut, xaw ma këyit amut, xaw ma lan moo amut, fi ñu toll fii ak un mois 2 mois ci kanam ngay ñëwaat loolu soog a mën a am. Loolu kenn xamul lu mu doon sëñ bi, kenn xamul lu mu doon, kenn xamul ci jafe-jafe. Këyit yi sax li ci gën a te yéeme, boo ko wutoon ba indi ko ba am ko, ñàkkal fayda gi lay ñàkkal fayda, bu source bu dee oto fii ngay génn ci mbedd mi wala ci tëli bi, da ngay dem ñu visite kayit yi ne la waaw d'accord, waaye nag après nangam, wala ñu ne la kayit yi ñi lay contrôler sax duñ bëgg nga am kayit sax. Parfois am na ci ñoom duñ bëgg sax nga am ay kayit. Sëñ bi, jafe-jafe yii nit ñi di dund lii ku nekk da ko war a xam, surtout nag lu mel ni njaareem. Njaareem buñ fay dem waa Tuubaa fa ëpp yu ci baree bare, bu dee permis ngay wuteeg yooyu yëpp wala dara, photo wu dong da ngay déplacé wu dem photo wu ñëwaat, photo wu paas sa paas dem. Yooyu mën na ko woon a am Mbàkke wala ñu am ko Tuubaa, ñoo xamante ni après yooyu yëpp liggéey bi day jàpp ni. Mais wenn këyit nga déplacé ñëw ñu ne la suba ngay dem, ki ko war a signé nekku fi, ki ko war a kii dafa génn, ki ko war a nangam, après toogal fële. Xoolal tey lu mel ni tey nga bëgg a ubbi benn usine Wala benn yaa xam entreprise. Tey këyit yooyu di nga ci dox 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 ba sonn ci koo xam ne da ngaa bëgg a développer réew mi. Dëgg la, war nañ koo saytu de, kenn du ne war nañ koo saytu, kenn du ne war nañ koo parax paraxe, mais ànd ak loolu lépp nan fexe ba mu am ko. Fii wax nañ ne man am na ku ma mas a dégg mu ne moom moo jël benn entreprise bu mu am, yaakaar naa xaw ma fii la ko am ci réew mi wala bitim réew, waaye dafa wax ne bi mu koy lijjanti dafa dikk fii lijjanti lijjanti mënu ko. Tubaab bi nga xam ne moom dafa bokk ci moom mu embauché ko jël ko, nee na tubaab bi la mujj yabal mu lijjanti ko. Nee na bureau bu mu duggoon pour am fa jafe-jafe mënu faa, tubaab bu fa diggee comme bonjour ñu lijjantil ko ko jox ko. Ñaata carte d'identité ngay gis ay étranger ñëw fii di ko wut di dem ci yeneeni réew wala dara, bu ñuy dugg ci réew mi dugg bu simple, wenn këyit duñ ko leen ko laaj. Yow tey boo bëggee aw këyit, tey boo génnoon dem ne Sénégal foo dem ci frontière wala fenn foo dem ñu laaj law këyit. Yow fii da nga fi dugg comme bonjour, ñu yor fi ay këyit. Étranger yi sax ñoo la ëpp sañ-sañ ci am ay këyit fii. Ah, dëgg-dëgg léegi bu fekkee li nga doon wut pour yow défendre sa réew jaar ci droit, léegi mënatoo ko am. Boo jaaree feneen fu dul ci droit ci ngay gën a gaaw mën a am yi ngay lijjanti. Ah, da ngay gis sax koo xamante ni léegi ci yi lay liggéey di la wax indi boo ma joxe nangam ma lijjanti la nangam, di ko lijjanti entre nous ak nous. Waaw, ki nga xam ne moom lijjantiwul këyit bi, man mën naa ko lijjanti, dama ko war a lijjanti nangam, waaye ne la man maa koy lijjanti léegi. Fu mu koy lijjantee du ko lijjantee ci rang ak yooyu, waaye am na ku mu xam koo xamante ni diggante bu nekk am na gagnant gagnant paie buñ ci am. Yooyu fan la war a am? Dëgg-dëgg nag lii metti na lool, metti na lool ci réew moo xamante ni am réew la moo xam ne dangaa wax ne dangaa bëgg réew mi, dangaa bëgg por, dangaa bëgg sa réew nekk réew moo xamante ni lépp ci légalité lay dox lépp. Mag ñi nga xam danoo xamoon ne këyit tëgg di liggéey di diine sax tënk leen seen mbir yépp di diine, danoo respecté woon loi yi nga xam ne réew mi da koy doxal. Ba ci assurance bu nu ko amee bu jeexee oto ba duñ ko dugg. Sëñ Abdou Khadre wax nañ ko ba tey, assurance am bu jeexee tey ci guddik tey, bu subaa buy dem beneen oto lay dugg, waaye du dugg ci oto boobu fekk daggaloon ko assurance. Léegi yu mel noonu am réew nit ñi respecté ko, ñiy joxe réew mi. Li ci gën a métti nag mooy ña fa nekk moom lu waaye di mën wax moom ñooñu ngay wax, ña ko yore ñooñu ngay wax. Xam nga ki nga dikk ci bureau mu jékki-jékki daa tëj ne la koo xamante ni 11 heures, maanaam une heure la war a def pause, 11 heures mu def pause, xëcc buntam tëj ko. Léegi lan nga ci man yow? Lan nga ci man? Ah, te noonu la ñuy traité nit ñépp. Nga dikkaat ñu ne la xolle demal ba suba, nga jóge am dëkk nga ñëwaat ñu ne la kooko tey dafa nekkoon nangam. Vraiment yëf yi mett na lool. Amuñu benn respect, benn respect ci nit ñi nga xam ne dañuy wuti kayit. Benn respect amuñu, benn jàppandal amuñu, benn kii bu ñuy wut. Lii nag li muy waral day tax nit ñi dootuñu soxlaati kayit, day tax nit ñi te buñ soxlaatul kayit kenn dootul jaar ci yoon. Buñ soxlaatul kayit yéen a ngi dégg wàllu ger, ger day am. Bu fekkee kayit bi mënatut a lijjanti, amatul dara lu muy signifié ci yow, mënatoo ko amee tamit, boo koy wut mënoo ko am, day mujj yow nga bàyyi ko. Lii nag war nañ cee jóg. Xaw ma 2024 kan moo fi toog, waaye lii war naa bokk ci li muy njëkk a surveiller mu xool ko. Ndax am réew mun nu ne nit ñi danoo bëgg ñu jub, danoo bëgg ñu woote ak njub ba noppi kayit yéen fay woote lay tax ñuy am ak njub amuñu ko. Loola bu boobaa day indi problème rek, day indi problème rek. Moo tax lii daal ñi ngi koy jàmbat di ko yuux ca kaw. Képp ku toog wala képp koo xamante dégg nga ko, nga jéem a respecté ñi yore kayit yi. Fu ñuy lijjantee kayit fu nekk ñuy dem di contrôler ji, ndax ña fa nekk ni ñuy traité nit ñi ak nangam. Mënu yow ngay wut aw kayit nga dikk taxaw ci couloir ñu ne la taxaw, da ngay taxaw, xamoo kañ lan lay woo. Mën ngaa dem ba heure sàngam sax ñu ne la heure bi wàcc nan, demal ba heure sàngam wala nangam. Dëgg-dëgg war na noo xam ñaata nit leen war a mën a recevoir ci suur bi. Ñaar ñooñu ñu ne leen na nangam ñëw tey, ëllëgee ñu ne nangam nañ ñëw nangam. Bu ndikkee benn bruit du fa am, yàgg du fa am. Ñu ngi taxaw fii daal ak naqar wu metti woo xam ne li nu wax sax, li nu bàyyee, li nu xamul ak li nu umpale. Ndax man du ma nitu koo xamante ni ndax wut kayit laa bu fi passé sama kayitu juddoo ak sama identité ak sama kii yooyu, daanaka yeneen yi ngay kii ginnaaw yow doo am de affaire, yoroo entreprise, yoroo kii, xañ na yi ngay lijjanti yu ndaw la, mais ki bëgg a lijjanti yu mel noonu yooyu yëpp waaw. Ngi taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj ko rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Tanim TV.
Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.